Nahaakumu ani taalumi fa naxyuhu ila dalalin yantami. Ku leen tere jàng, na ngeen xam ne ak réer képp ca la ko teg, tegewut fenn. Delluwaat feneen ne: wa man nahaakumu ani taalumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi. Ku leen tere jàng naa jàng amul njëriñ, na ngeen xamee ne kookee mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Sëñ Tuuba ay responsabilité am yépp xam na lu ko waay taqal yow, waaye moom taxul dara. Mu ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam. Képp koo xam ne xamoo far sa fardul ayni te laajoo ko kenn ba nar koo jëfe, alku ga ngay alku ëllëg yaa ko teg sa bopp, bul jooy, bu ko jooytoo kenn. Kooki mooy Sëñ Tuubaa. Ne wa man tajarada li taati jalil bila taalumin fa umrun la nabil. Képp ku bëgg a jaamu Yàlla te jàngoo, dof nga boo xam ne yéewuwoo. Sëñ Tuubaa foofu la nekk, foofu la bëgg nu nekk bi, te nu bàyyi nag li nu war a kii, nu war a bëggante yi ci diine, jàppante ci diine, bañ a di kilitiga benn tarixa. Loolu lépp nanu ko daw. Yéen waa daairatu Cercle Jawahir fii, na ngeen génn ci loolu. Sëriñ bi nee na: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Yéen taalibe yi, bépp làmmiñ bu naa laa ilaha illa Allah, bu leen ko bañ. Te jullit boo seen nag ma nga naa laa ilaha illa Allah. Kon na ngeen wattandiku kilitiga ab jullit. Sëñ bi tere na ko. Sëriñ bi, na ngeen wattandiku loolu bu baax. Bu leen dal ci benn tarixa yi. Tarixa yi sëñ bi jaar na ci masaiqi sayiduna aljilaani wa saasaliyu Ahmadu Tijaani. Ñetti sëriñ laa am: Cheikh Abdou Qadir Jilaani radiallahu anhu, Cheikh Abul Hasan Saasali radiallahu anhu, Cheikh Ahmadu Tijaan radiallahu anhu. Sëriñ bi jaar ci ay tariqa, yor ko tariqa yooyu nga di ko sikkal. Kon yow sëñ bi dana jaar ci lu ñàkk solo. Kër gi fi mu ne mi ngi am solo, soxla ci solo ci yéen. Non, du kër gi tey ji yéen ñëpp ñëpp bàyyi nañ fi ñëw fi ne sëñ bi jaaroon na. Kër gi rek tàmbali naa am solo. Ase nag yooni Yàlla yooyu mu jaar te nag ngeen di ko kilitee ga ñàkkal solo. Te kër gi yéen ñëpp ngeen daje fi, te kër gi xam nga ban képp la ba fi sëñ bi jaar olal lu demee ni ban képp. Te ñun ñëpp noo ngi fi daje di fi yéem sëñ bi mu jaar ci tarixa nag nuy kilitee tarixa ya. Nan ko wattandiku, tegewul ci aw yoon. Nan ko wattandiku, tegewul ci aw yoon. Ba noppi tarixa yooyu mu waxal ci boppam: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida. Bépp wird dana àggal nit ca Yàlla. Sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Moo xam wirdu woowu wirdu kum man di doon, moo xam Cheikh Abdou Qadir Jilaani wala muy Cheikh Ahmad Tidiane, aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi, wala muy ñeneen ñaar, wala mu bokkut ak ñooñu ñaar, mu bokk ci sëriñ su mag si sépp, koo ci yor wirdam dana la àggale ci Yàlla. Sëñ bi wax loolu ba noppi ngay kilitiga tariixa, foo ko teg? Nanu jaamu ji Yàlla te bàyyi yàqante gi. Sëñ Tuubaa nekkul woon ci lenn lu dul jaamu Yàlla. Xoolal, dégg naa te lu ma gëstu ba ne dégg naa ko, teg naa ko fu wér, ndax ku yàgg njaareem la fa laa doon jànge. Sëriñ bi dafa ci njaareem dafa toog ba yàgg ñu tudd ab sëriñ. Tudd ga nag sëñ bi xam ne lu mel ni ak woyofal ak jëw la. Sëñ bi dane ràcc fi suuf sedd guy. Ba mu delloo ci sagoom, Mu jël saakos xaalis yónnee ko ay nit ne leen demal yotal leen ma ko sëriñ ba. Woyofal googe mu dégg noppam rek, loola la doon jégglu diggam ak boroomam. Kon nanu wattandiku fii nu nekk te delluwaat gëstu kan mooy sëriñ bi, ci lan la nekkoon ci diine lislaam. Sëriñ ma Lamin Jóob, ku ne xam na ne sëriñ bee ko yar ba mu nekk imaamu Njaaréem, fa la njëkke jànge. Dandaa wax: maa ngi leen di dénk na ngeen jàppe ne Sëñ Tuubaa moonu man ci diine lislaam, mu ñëw nu topp ci gannaaw, yem leen ci loolu, bu leen ko weesu, ndax ku ci dugg dugg ci lu sa yoon nekkul. May boppam gi moo ko moom. Am may gi da ngeen a defe ne ku jóg bokk ca. Ba mu jógee ci géej gi dafa woote ne leen li ma doon wuti wut naa ko ba delsi naa, ñaar ñett nag laa ci yóbbaale: saa jëmmi bopp ak lu ñuy tudde soxna ak lu ñuy tudde doom. Lépp lu ma saa borom may dinaa ko bokk ak ñaar ñooñi. Li ci des a ngi ci sama poos nag. Ak bokk jëlewu ko, xam-xam jëlewu ko, dara jëlewu ko fi lu dul ak njëg. Njëg gi nag mooy jaamu Yàlla tegi ci jub. Nu defe na nag fii mu ne ku jóg tàbbi nga àjjana, ku jóg la nga yor yamale nga ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la woon. Andil ma ku ñu boole gaynde mu mucc, andil ma ku ñu sànni ci fuur mu mucc, andil ma ku ñu gas suul mu mucc, andil ma, andil ma, kenn du ñëw. Kooki mooy Sëñ Tuubaa. Nun ñépp nanu maas di ko fàttaliku te di ko gëstu, te nag tege fu wér, muy jaamu ji Yàlla, te bàyyi coow yi ak ñeeroo bi ak wax lu tegewut fenn. Maasu Saaliwu Ture gi ci mbedd yi, ku leen déglu boo sëggantu fa nga jëm ëllëg doo ko xam mukk. Koo xam ne mboolem li muy wax xam nga ne dara du ci dëgg, te loo ko jox da koy moye ji Yàlla, te nga defe ne dana la yóbbu fenn. Fu mu lay yóbbu? Sëriñ bi bi mu fii ne, boo ko joxee xaalis mu la tegal foofe. Xanaa àdduna ku ci nekk faw njariñal xaalis faw nga soxla ko. Bi mu nekkee foo xam ne xaalis àggu fa nag, léegi nu ne xaalis a fi maye, te bi fi sëñ bi nekk xaalis mayewu ci woon. Kuñ ne xaalis la yóbbu ci Sëñ Tuuba, am fa Sëñ Tuuba du kenn. Léegi ku am xaalis nee nañ am nga Sëñ Tuuba, waaye bi mu fi nekk day alxuraan a ca daa maye ak jaamu Yàlla, waaye xaalis mus caa may kenn. Mboolem ku masaa bi wattu alxuraan, bindi kaamil, dem Sénégal, Mauritanie, ñépp ñëw nañ am Yàlla ci Sëñ Tuuba. Waaye boro booba day wutkati xaalis yépp de moom ña nga ca derrière, mënuñoo àgg ci moom ndax soxlawu leen. Léegi ku am xaalis nag ñu ne àgg nga ci Yàlla. Ah, déedéet, njuumte am na foofu. Kon nanu góorgóorlu, saa boroom fayagul sawara. La mu digle woon ci alquran dindeegu ca dara, ndigal ya soppeeku ko, tere ya soppeeku ko. Te sëriñ bi dadaa wax saa borom day li mu wax ci alquran bindut ku ko jaral far loola. Sëriñ Tuubaa daana wax lool, saa borom li mu wax ci alxuraan bindul ku ko jaral far loola. Nun nag nu dem ba ne sawara sax fay far na, di taqal sëñ bi lu ne. Taalibe yi nan wattandiku.
Nan wattandiko bu baax a baax, tege fu nu war a tege. Adduna du matt, du matt bu ñuy sànni. Ndeke jekk it saxaaba yeeg yonente yépp it daanañu sàkku àdduna ngir lu ñu fegoo ba mën a jaamu Yàlla rekk la. Xalaalan tayiban, ku ne war na ko wuti. Waaye nag dugg ci nag, dugg ci nit ñi nag, moom lan war a baax. Xoolal bu delloo ci oqa, sëriñ bi nee na ba mu leen di tagg nit Yàlla yi, kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma sibahin min alxalaali min asbaabil musibaat. Ñoom sëriñ su jëkk soosee dañ daa wax ne toog ba yàgg dog waxtu woo julliwut, jàngoo Alxuraan, sikkaroo, wala sa xalaalan tayiban nga lekk ca ba regg, ñooñee dañ daa wax loolu alkande la. Ase nag xalaalan tayiban nag fun ko mën a jële fii nu toll? Xalaalan tayiban fan lañ ko mën a jële nun? Ku jógit nu def la wàlliyu. Moo ne sëñ bi de moom ñoom def wàlliyu gis nan ko. Arkaanu beyti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaat: sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin bil isaaraat. Am sëñ bi dafa soppi wax ji. Nee na néegu wilaaya ci ñeenti kën yi lay teg: xiif, dëkk xiif, dëkk noppi, fanaanee julli, beru nit ñi, doo jotee ñoom dara. Nee nag wilaaya de lee ko mën a fondement, te ku jóg nag noonu nag nu def la wilaaya ak wali. Wali yi jafe na. Bi may nekk got ak xabaan di fa jàngale ci boo léegi léegi mu jege 40 at, xanaa bàyyeeguma sax ci jàngale noonu. Ma ñëw Cees ci bitig boo xam ne sëriñ bi dama daa wax nañu dem ñu di fa jël ab dund. Dund bi it boobu ay sumb la yu demee ni ki noonu rek. Ma ñëw, naar yi ne ma dafa am ci Cees day koo xam ne am na wàlli wu nekk ci gànnaar, nee na diw ci Kees wàlli yu la. Daan ko bëgg a siyaare, ñëwoon na ànd, ma ne leen du jërul may dem. Waaye dinaa leen wax, bu ngeen demee la muy wax, bu baree baati français wax leen ma, bu takkee montaru loxo wax leen ma. Ñu ñëw ne li muy dugal baati français ci waxam de bari na, li mu takk na it montaru loxo. Ma ne ko mën naa baax waaye du wàlliyu. Waxuma wàlliyu, dama waxuma baax. Ma ne ko mën naa baax waaye du wàlliyu. Naar yi dal ci sama kaw bu mette mette. Ma dem ay weer dellu si, naar yi songu ma ne ma waa ji du wàlliyu, ab tiriyan. Ne ma waaw, yaar yi nga wax nees ci mën a xamee wàlliyu? Ma ne ko yaar yooyu ku baax mën na koo takk, waaye wàlliyu du ko def. Ma ne ko montar, képp ku ko takk bu loxo, dangaa jublu mu di la fàttali waxtu. Wàlliyu wërta sàggan ci jaamu Yàlla ba machine di ko fàttali ko naa ko jot na. Bi ci tege, ma ne ko la ca tege, wala mu di ko takk ngir mu mel ni lam ci loxoom rafet, waliyu du bëgg àdduna. Ku baax nag di jaamu Yàlla moom mën na ko, waaye waliyu leneen la. Cëru waliyu moom ku ko yor doo tal yooyu.
Ndax yaay gën a farlu montar gën koo xam waxtu. Mu ne ma tubaab yi nag, ma ne ko tubaab yi nag nun ñëpp noo ngi koy làkk, man mi maa ngi koy làkk. Boo ma koy waxit maa ngi yor montar. Wàllu yu laa ko wax. Ma ne ko tubaab yépp dañoo maase bañ sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñoo wuutu sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji. Ku wuutu nag sallallahu alayhi wa sallam doo bëgg nag ab noonam, te koy waxi waxam bëgg nga ko. Wali nag laa wax, bu fi kenn jóge defe ne dama dal ci montar wala dama dal ci tubaab yi, déedéet, man mii dama maa ngi làkk rek, xawma dara waaye damay jaxase rek, montar yi damay takk. Wali laa wax, wali lañ ma laajoon ma tontu ci wali. Li ci des nag moom nun ñëpp, ndax lii ma sol wali du ko sol, ñemewu. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci gëstu nag lii fi diine nekk ak fi nu nekk nun. Fi diine nekk bokkut ak nun fii nu nekk léegi. Ñu baal nu ak bu fekkee ne yow jàngoo fi nga joxe sa bopp, doo fa dem ba laaj Yàlla, doo gisit ñu wax la dara ci Yàlla te jàngoo, da nga gindi ko. Ndax yow jàngoo fi ngay sukk ka raam, doo fa ñemee laaj Yàlla te diisu la ko fa wax, fooy gindi ko? Ah, te faw nag da nga wéet ak Yàlla. Li kenn mënta waat, kenn mënu ko waat. Bàmmeel moom ku ne xam nga ne da nga ca tàbbi, man ngaa waat na nag dinaa fa fekk samay jëf, waaye mënulaa waat ne nag diw dana ma fa fekk. Loolu moom kenn mënu ko waat. Say jëf dana ma fekk da mën nga ko waat, waaye diw dana ma fekk moom mënoo ko waat. Ndax ki nga xam ne mën naa duggee ci bàmmeel, Xaadimul Mustafa, ku ne xam na ne ramm mi ngi ci loxoom, waaye kuy ñuy ku jara ramm, ku nekkut ca la la war di def la la neex, ndax Sëñ Tuubaa dana ca tàbbi. Nun ñi ñëpp am na yoo xam ne loo xaritoo xaritoo nit ak loo ko bëgg-bëgg, am na tooñ yoo xam ne bu ko tooñee nga daw toog, doo ca dugg mukk. Te Sëñ Tuubaa boroom fulla la, digle tere nga sànni fële ndigal la, nekk ca tere ya ba rébbi li nga war a rébbi, Sëñ Tuubaa di la ko raxasal. Boroom fulla ak fayda la, boo sëggantu doo ko gis de. Kon nag Sëriñ Njuga, yéena ma woo, na ngeen xam ne foofu la nu toll léegi. Bu leen seex seexlu, bu leen doon it ay daanukat. Yaar yooyu lu ngeen ci def da ngeen ko réccu. Lekk ñaqi nit ñi te jotewu leen ak Sëñ Tuubaa dara, te jaamu ju leen Yàlla. Bu ëllëgee te ñaq yooyu moom seen borom mayewu ko, dañu koy fayu ëllëg. Baax na, ma ne baax na, ban àgg ca pénc ma dana neex de, dana neex de. Ak daanukate it mooy lu la neex lu ne nga def ko ci ki ngeen ne sa taalibe, te nag lan nga defal Sëñ Tuubaa ba sañ loola. Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne sañ na lu ne. Waaw, ndax defal na Sëñ Tuubaa lii fa war a defal Sëñ Tuubaa, defal na ko Sëñ Tuubaa. Waaye yow mi deful loola sañoo dara. Yow mi deful dara sañoo dara. Dara ngeen jëf, na ngeen góorgóorlu bu baax, tege fi ngeen xam ne Ku fi tege dem. Boo jaaree Njaaréem, xoolal jumaa ja bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk, ndax néegi Sëriñ Tuubaa gis ngeen ko Njaaréem? Néegub Yàlla gisu leen ko Njaaréem? Kookee da doon jaamu Yàlla nekk ja. Te boobee kat tabax xew na, waaye biiri gang moroomam te tegalewu ko. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaari kuréel dafa ñëw ci ñoom. Ñii ne ko ndax waliyu am na? Mu ne waaw. Ñu ne ko nun koy xamee? Mu ne leen koo xam ne kii boo taseeg moom sa xel dem ca Yàlla, mooy kuy jaamu Yàlla te di ko digle. Ñeneen ñëw ne ko ndax waliyu am na? Mu ne waaw. Mu ne nis koy xamee? Mu ne ku tegalewut birig ak moroomam, ku dul tabax, mooy ku bëggul àdduna. Ah, addis la de. Abu Naim de moo ko génne ci Xilyatul Awliya, demal danga ko fa fekk. Sëriñ Tuubaa birig ak moroomam tegalewu. Te bu leen defee ne booba tabax daa xewul woon, jumaa ji, jumaa Njaaréem tabaxu ko. Ku gisul tabaxam, kookay Sëñ Tuubaa tabaxut de. Te mbooleem jamonom ku ko tàggu tabax tere na la, ne leen xaju. Dafa masa woo sëñ Mat Jaw Faxa, ne ko: Mat Jaw kat, li ngeen may yéem ci yett yi laa ko amee. Mu ne ko: Yett yooyu yana Mbàkke? Mu ne ko: Sa borom di lu mu digle maa nga ca. Mu daal di rëdd fa ne ko: Wow de, noo ngi ciy dàqeek yow. Mu ne ko: Sa borom de lu mu tere banaa ko. Mu ne ko: Wow yi de noo ngi ciy dàqeek yow. Mu ne ko: Mat Jaw, sa borom lu mu def neex na ma. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko: Wow de moom bàyyee nan ko, mën na noo naqari de nu muñ ko, waaye mu neex nu nag moom dunu ko def. Kon de foofu nga nu mane, kon de foofu nga nu mane. Loolee dëppoog ni mu bañe woon aw tagg. Naar yi ku ne tagg na ko. Ibnu Aynayni nee na ko: Lim laa takunu nabiyan xumma mab'asuhu. Yow tee nga woote ab yonent nga, sa waxtu agsi na. Mu ne ko: Atrayta, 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 ëppal nga, ëppal nga, ëppal nga, duma yonent. Seex Siidiya lu ne tagg na ko sëriñ bi, ne: Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa day ayibam mooy kuy sax ci jaamu Yàlla la faw, te lu mu am jox ko bindeef yi. Sëriñ Tuubaa day boo amee ayib, loolu ayib. Sëñ bi ne cell, waaye bam ne: Yarda isa jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Jëmm ngi jéeg joo xam ne lu am neex na ko, ndax nee na lu am Yàlla du keneen. Sëriñ bi nag gees ne: Madaxani, tagg na ma léegi de. Loolu sëñ bi ne: Madaxani, tagg na ma de. Lu am xam na ne Yàlla. Looloo tax mu ne ci taalifam yu bare bare, rawatina Tasawudu Sixaar, nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko: Laysa yakunu fi jamii al aalamin muathirun fi asarin maasal yaqin. Taalibe yi, na ngeen xam ne bindeef yi kenn ku ci man dara amul. Loo seen Yàlla, loo defe ne nit a ko def, mbindeef a ko def, mbindeef def ko, Yàllaa ko def. Nanu xool ci ñaari majsoob yi. Dafa am benn majsoob bu dugg saxaar di wàcc cib gaar, fekk fa yeneeni majsoob, meneen majsoob di ko teeru. Bi muy wàcc ci gaar bi nag, alkaati dóor ko. Bi muy wàcc ci saxaar, alkaati dóor ko. Bi ñu génnee nag, ñu daronte. Mu ne ko: Kañ nga gëj a gis sa borom? Mu ne ko: Léegi la ma doon dóor ci gaar bi.
Jàpp ne ab alkaati koy dóor moom, ndax nee na lu am Yàlla. Mooy ko léegi li ma doon dóor ci gaar bi. Foofu lañu war a nekk. Ngëm Yàlla it noonu delluwaat ci nit ñu baax ña. Dafa am nitu Yàlla ko romb kuy nodd ne allahu akbar,
Allahu akbar, mu teg ca wax ju métte métte ne ko waxoo dëgg de, waxoo dëgg de. Ñu ne waa ji murtad na. Ñu daal di yónni ci sultaan, sultaanul mu'miniina bi ñëw, ñu andi ko. Ñu ne kii de dafa romb kuy nodd, mu naa ko waxoo dëgg. Mu ne ko yow yaa wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow yoon rey na la. Mu ne ko allahu akbar waxuma ko, moom mii daa wax lu mu gëmut. Mu ne ko waxoo dëgg. Làmmiñam da ko wax, waaye fi mu ne xolam jàpp ne loolu daa ne leen loolu xajut ci suuf. Ne ko boole maa ñoom, man ma dem noddi ca soroor ba. Mu boole ko ni ndeke mu yëg ba ca kaw ne allahu akbar, mu ànd ak soroor ba daanu fi suuf. Mu ne ko noonu naa la woon ak tabax attanut allahu akbar. Foofu la Yàlla nekk. Nañ góorgóorlu bu baax te dellu ci gëm Yàlla te tege ci aw yoon te topp Sëriñ Tuuba bu baax a baax a baax. Sëriñ bi kat nee na kullu muridin bi yeloosu yasadu, képp ku ànd ak man da nga texe, mooy ku ma roy. Sëriñ bi fi nekk nii Seex Saalihu Mbàkke mas na maa dégg bu yàggan mu ne ma sëriñ bi day dadaa wax léeg-léeg fere yi ku ma ne dann ci jaamu Yàlla gi ba àgg ci kaw tund wi, ba nekk ci kaw tund wi, àggale ko ci xur wi képp des, maanaam ma àggale ko ci Yàlla des, ma ne ceex ci poñetu mu àdduna sànni ko muy seexal, mu nekk cay xab ba ma geesoo duutuma ko gis, mu ànd ak ñooña demu yoonam, duutuma xam ci moom dara. Lii la sëñ Saliou mi wax na ma. Te nun defe nañ ne fi mu ne ku donga topp rek tàmbali ngay xool boobu defe ne yaa gën moo ngay jaay rek ngeen a jëm fenn. Xamoo loo reere, xamu ko fu ngeen di jëm fu dul ci toskare yooyu nan ko baax. Ku ne na ko na tal boppam. Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu nee nañ dafa amoon taalibeem bu ñëw jébbalu ci moom. Bég lo taalibeem bu am ku jébbalu ci moom, mu ñëw fi moom di bég lool. Sëriñ bi ne ko moo sa mbég mi lu ko waral? Mu ne ko sëñ bi de man tey jii daa am ku jébbalu ci man. Mu ne tekk ba yàgg mu ne ko ah kon de xamoo lam def ci yow. Yàlla ni mu toll, ku ko xool ba ragal ko, ne la cas ne la dégg dégg doxale naa la sama digg ak Yàlla te tiitoo, yow de dafay naa xamoo lim def ci yow. Boo ko xamoon de jooy ngay def waaye doo bég ci loolu. Noonu góorgóorlu bu baax te wattandiku nag tooñ. Ku ne na wattandiku tooñ boroomam, lépp lu Yàlla tere bu ca def dara. Ndigal yi nag doonte le da ngay jalgati, jalgati ndigal sax moo gën jalgati ak te. Te naqari naa dégg, waaye nan ko misaal fii. Ñaari fonctionnaire a ngi nii, kii ñu jox ko kees, kii ñu jox ko kees. Respecté waxtu mooy ndigal, mooy xëy ak a gont. Mi ngi xëy ak a gont waxtu wu ne, waaye mi ngi lekk kees gi. Mi ngi def ndigal mooy xëy gi gont bi, waaye mi ngi def tere, mi ngi lekk kees gi. Bés bu ñu seetee kees gi, fekk kees gi jeex, ndax respecté waxtu ndigal li dana ko musal, faw ñu tëj ko. Kii du laal dara ci keesam, waaye léeg-léeg mu am weer bu jaar ci bureau bi, bis ko seetee ma man tuur ab dërëm, ndax ñàkk gaa respecté waxtu dana tax ñu tëj ko. Bàyyi tere noonu la ware. Nanu góorgóorlu Ba ci Limaamu Xasaali yi nee na ndigal ak tere bu fekkee ne dañoo.